Yàlla teel ñoo dimbali, seen papa nekk jëwriñu daayira Masalikul Jinaan bu Géejawaay. Seen papa bokk na ci ñun li ñu xirtal ci daayira. Ba tax na mënuñoo dem soirée.
Tey nga ñëw safar sans moom, lan nga yëg?
Waaw, lu naqar rek, waaye moo neex Yàlla, dañ koy sant Yàlla aussi.
Ban côté la la gën a marqué tey ci bés bi?
Tey ki ñuy rendre hommage moo ma gën a marqué.
Ban côté la la gën a marqué? Lan nga defoon ak moom daaw ba ko xalaatee sa xol xaw a?
Waa, xam nga ñun suñu kër yi benn lañ. Nee naa la fii ku fi nekkul sa yaay nekk na sa papa. Ñun ñëpp benn famille bi rek daanaka.
Dëgg la.
Dañoo dem ba du question dëkkandoo, mais question de famille la. Ñoom seen kër laa defee lépp. Seen yaay xotti otes sax dañu ko daan defal par korité ndax seen cat bi ñuy àndal.
Macha Allah.
Seen kaw lalu yaay bi laa daan tëdd. Uuf ci wetam. Magam bu góor rek moo yor samay côté xale. Parce que seen kër laa fowee. Mu nekk nit ku baax, bëgg sama mag bu jigéen Awa. Def ko si bakkanam.
Ndeysaan.
Dañ ko def sax daan yóbbu école. Awa ku ne xam ne amul xarit bu jigéen. Waaye ñoom ñi ñoo nekkoon ay xaritam. Kon moom suñu mag la, suñu frère la. Mais dañuy doxantu daal di dem ci Babacar, bu ko defee mu wax dara ci safar.
Incha Allah.
Waaw, Babacar Diop, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, soxna si Bintu.
Lan nga ci safar?
Man mun naa ne membre simple laa ci rek.
Tey ñuy safar nekk huitième édition, ñu rendre hommage sa frère, sa xarit Abdou Kha, loo yëg?
Waaw, émotion boo xam ne ni ma wax dëgg ne Yàlla mën nañ ko yëg, mais mënuñu ko wax. Balaa dara sax dañuy santaat Yàlla bu baax, Yàlla mi ñu fi bàyyi, parce que bàyyi ñu fi tamit taxul mu nekk suñu njàmbaar. Waaw, ndogal la rek boo xam ne suñu borom noonu la ko bëggee. Waaye ñu dem tamit nekkul seen yaafus. Ñu dem dañ leen ñaanal bu baax. Tey bokk ci kii dem, ki ñuy rendre hommage mu suñu Abdou Khadir, di suñu mag, di suñu xarit, di suñu conseiller, di suñu lépp. May ànd ak rakam. Wax dëgg Yàlla bu njaboote ñu ñaar ñëpp, lu mu dig yéene rakam loolu la ma yéene. Bëggal ñu lu baax, di ci dox, di ci wax. Sëriñ bi dañ ciy waxtaan ba guddi, mu may xiital ci sëriñ bi ci saayir ak ci baatin. Kon tey bu génnee àdduna ñu koy rendre hommage, dañ ciy mbég, suñu xol da ciy tooy, barki Seexul Xadiim.
Mbooloo daayira sax yombul, rawatina secteur la mu booloo ne dañuy safar. Yan jànkonte nga ci daan lu la metti wala lu lay neex?
Waaw, maam da nga si gis lu nekk, parce que liggéey sëriñ moom moo mel noonu. Da nga si gis koo xam ne da ngay jàpp ne day yàq, wala da ngay gis koo xam ne da ngay jàpp ne kii bëggul, wala niveau yi mënul tolloo. Ñi dañuy tollee niveau bii, ñu toll niveau bii, mais Yàlla moo lay dimbal rek nga am ak dal, nga am ak tuuti taalibe boo xam ne di nga mën a continuer mbooloo mi yëpp. Ndax tuuti nañ, mais bokk nañ ci ñi nga xam ne daanaka maanaam gars yi dañuy bàyyi xel, ndax suñuy mag ñoo ñu dénk liggéey bi, bu leen neexoon du leen ci fekk, mais wóoluñu ak joxuñu cër boo xam ne dañoo sax jaaxal ñun, moo waral ñun ñu fës si. Mais am na ñoo xam ne ñoo ci gën a nekk ay jàmbaar fuuf, wóor na sëñ Tuubaa. Mais lépp ñu koy delloo ci dooley sëñ bi rek. Sëñ bi moom mooy dogal, yor ay dogalam di ko defee nu mu ko neexee. Ñun daal ñu ngi sant sëñ Tuubaa, ñu ngi koy sant ci saa di ko sant ci baatin. Wóor na sëñ Tuubaa, soxna Bintu, kontaan.
Tëj nga kàddu gi, sant Sëriñ Touba rek moo ñu fi dajale, ndax nee naa la nee woon na bu ñu xeeb ginaar, rawatina gileem. Ba tax na tey li waa Daaru Xan teg ci ay nag, teg ko ci ay gileem, tubaarikàlla, sëñ bi rek a ñu xam. Ayca, ñu dem fee waxtaan ak suñu jëwriñ yi.
Kon dañ koy waxtaanee rek.
Waaw, ñu waxtaanee ko.
Di leen wax ni leen ñu ngeen ni fii nga xam ne moo di safaru Sagar Lo, ñu gën ko xam ci de la série femme sénégalaise. Tey moo yor micro bi.
Ayca Salixaat, tey ñu ngi fekk jëwriñ ji bi. Safar gi nag, ku ci nekk rek jëwriñ nga fa nga nekk, parce que ku ci nekk yaa ngi épaulé kenn pour jëmmal bis bi. Ku ci deful sa ñàkk def nga ci sa doole. Ba tax na jëwriñ ji bi, noo gisee safar gi ak commencement bi ba tey fi ñu toll nii?
Waa, ñu ngi sant Yàlla, di la gërëm yow suñu jigéen soxna Binu, dëkk ak ñun. Xam nga waroon ñu sa bopp, bu la neexoon nga ñu star nga, mais defoo ko, da ngaa wàcc sa bopp ba tolloo ñun. Xam nga safar gi nag, bon, ñu ko commencé woon waa ñun waa Daaru Xan, defoon safar boo xamante ni dañoo waxoon dañuy toog dajale suñu xaalis pour berneel nit ñi. Ñu ngi commencé woon si sept xaw ma huit wala huit ginaar dañ commencé woon. Ngoon gi ñu jënd biiru xar, def suñuy mbaxal. Bii ma huitième année ak booy def lu baax rek Yàlla dala ciy fekk si. Def nañ bay rey ñetti nag, ñeenti nag, xam nga def ay ndékki, dressage. Waaw, moom boo liggéeyal Yàlla moom vraiment, xam nga chaque instant rek day am tànk tànk kanam quoi. Waaye affaire yi moom vraiment ça passe bien vraiment. Depuis boobu ba léegi ñu ngi ciy liggéey, te safar gi mi ngi dox bu baax a baax a baax. Waaw, fii mooy saf koo dégg safar Daaru Xan rek fii la.
Looy soññaat waa Daaru Xan? Parce que tey ren gis naa ci ñoo xamante ni sax dëkkuñu biir Daaru Xan, waaye ñi ngi sol ci te ni jàpp ci liggéey bi, nekk ci waar bi di liggéeyal borom Touba.
Waaw, parce que nit ba benn koñ bi, benn gox bu ñuy def lu rafet, ñeneen ñu bëgg lu rafet, bu ñu gisee loolu dañuy kontaan.
Parce que montre bu baax yi ñoo bokk heure. Parce que kon bi Daaru Xan instant bi xàmme woo mag, xàmme woo xale, xàmme woo kenn, ñëpp bokk ndey baay, toog jubóo. Léegi nag loolu maanaam lu rafet ku ko bëgg rek soo ko gisee da ngay ñëw bokk ci quoi, noonu la demee.
Mais li ci gën a particulier, dañ cee gis ay chrétien.
Yaa des kër am na, maanaam c'est safar la, mais am na chrétiens yi ñoo jiite liggéey bi.
Teg ma nay.
Teg ma nay, yaa may dégg, am na xaadar, am na laayeen, maanaam dañuy dund comme ay doomu aadama. Am quoi, doomu aadama yuy dund, amul xeex, amul rayante, amul fii kenn xuloo, xamuñu yooyu. Chaque jour.
Kon sant sëñ Touba bi da ngeen a woo ñëpp, képp kuy mindaa.
Ñëpp ñëpp ñëpp, gunóor yeeg sànqale ñi sax maa ngi leen di servi instant bi. Sànqale ñi gunóor maa ngi leen di servi di sànni suuf ñuy lekk.
Jërëjëf.
Waaw, yow ñoo
Waaw, ku bëgg a bokk ci daayira bi nag?
Nekkal nit rek, boo ñëwee rek bokk, parce que du daayira quoi.
Pare du daayira.
Du daayira.
Kenn ku ci nekk am nga sëriñ foofu, mën naa la cee dimbali. Ku ne am na sëriñ, ku ne am na ci daayira boo bokk, ku nekk ak sa sëriñ. Mais loolu dajale wuñu fi tey. Li ñu fi dajale mooy sant sëñ Touba. Ñu dul jullit sagam ñoo fi nekk, asama ku bokk daayira bi ak asama benn tarixa bi nga bokk, loolu amu fi.
Mais organisation bi, ndax bu ñu xoolee nduróole bi ak organisation bi, est-ce que lii nekk na lu ngeen def ci ay benn fan wala ñaari fan?
Non, dëgg la, bi mooy huitième année bi. Première année bi six ginaar lañ def, def ñaari mana. Ngoon gi benn gaan moo ñu may 15 000 francs amu sekk, ñu dem jënd ko biiru xar. Maa demoon jënd biiru xar, ñu toog ko mbaxal. Première année bi, bi mooy huitième année. Chaque depuis boobu léegi, chaque année ñu rey benn nag, ñaari nag, ba bii ñu ngi rey trois, ñetti nag. Xam nga am na laax, am nay beñe, am na caagiri. Yaa tout.
Ku lay sumb yow.
Gis nga ko, nee nañ la fii amul diine bii laa bokk, amul bii tarixa laa bokk, ñëpp a daje. Boo nekkoon ba jubati see sax, dañ lay invité nga ñëw ci safar gi. Te xam naa ne ku ci woo nit ci yoonu Yàlla dina la wuy si. Moo tax amul tarixa, amul daayira bii laa bokk. Man ku ne xam na ne taaliba Sëñ Aydara laa, borom 244, waaye fii amul yooyu.
Wala ban secret nga ci gis?
Secret bi bokk bëgg-bëgg rek la, bokk bëgg-bëgg, bëgg borom maam borom Touba di ko jëfal, lii kese la.
Wala di leen rappelé ñu ngi nii fii fi nga xam ne la famille sénégalaise tey moom mooy def fii nag safar. Gis nañ ni nga xam ne boole na leen fi.
Salixaat, ñu ngi jàkkaarloo jëwriñ Moussa Mbengue, moom nga xamante ne mooy woo gaañi, di sonn gaañi, di leen wax tey la lii lii manqué, lii am na. Moussa, ziar nañ la.
Delloo ziar bu baax.
Dafa mel ni organiser lu mel ni safar yombul de ah.
Waaw, mën nañu wax ni yomb na, yombul, parce que li si nekk lépp coono bànneex lay nekk. Parce que boo xoolee lii mu demee nii, di say yaay, say mag, say rak, say xarit, jaago tiijaan, ñun ñëpp ñoo ko àndee. Mun naa ni Daaru Xan benn événement bii la dese boo xam ne mooy boole nit ñi. Duñ ko organiser kon ba yëg si coono coono yëpp, après coono bànneex lay nekk.
Waaye noo dundee ak sa gars yi? Parce que woote naan leen na ngeen def nii yombul. Des fois nga gis nit ku mer, nooy dundee situation yooyu?
Non, dañ koy gérer, dañ koy gérer, parce que comme ni sëñ Abdou Karim di wax rek, ci makarimal axlaa lañ ñu yar, muy yar ak teggin. Laaj addiya, ku ne xam ne ni metti na, wante da ngay muñ. Ku ne bu sañoon doo laaj kenn, parce que bis bii nii am na ay nit yoo xam ne buñ sañoon ñoom kase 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 ñooy jëf bis bi, parce que am na ñoo xam ne tamit duñ xaar sax ñu leen laaj, ñoom ñooy jël seeni xéewal tàbbal ko si bis bi. Ku si mel ne yow mii, comme ni nga koy defee, am na yeneen mbokku taalibe yu koy defee noonu. Bis bi nag bis bu mag la, am na ñu siy jàpp, mais képp ku si jàpp ñu ngi lay sant di la gërëm, mais xamal ni da ñu see fekk, ndax boo xoolee li si ëpp waa bis bi ñoo ko jëf, kon ñu xamee ko noonu.
Jërëjëf Moussa. Salixaat, dañuy dem ci biir ñu xool yu sedd yi fi mu féete, nga mën koo filmer waale. Tubaarikàlla. Ba tey ñu ngi ci biir safaru Daaru Xan. Thomas, Thomas ñëw, ziar nañ la.
Delloo ziar. Salaamaaleykum.
Ziar naa la sama soxna. Bu sëgg, bu sëgg, bu sëgg. Kii nag rakk la ci ñun, biir Daaru Xan la dëkk. Safar gi nee naa la kenn mënu ko ci, ndax dañuy nekk ay xale, bu leen neexoon dem ci ay soirée, fu leen neexoon dem fu leen neex, waaye sëñ bi rek moo leen ñor. Soirée amatu fi fii nii biir Daaru Xan, soirée amatu fi, kenn ñemalewu leen koo yëgal.
Daayira rek la ñu xam. Te nekk xale jekk loolu waroon a topp réew mi. Waaye defuñu ko. Ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar, maa ngi ci jàmm.
Noo gisee safar Daaru Xan?
Safar gi moom macha allah, chaque année ñi ngi ñaan Yàlla mu gën a yokk, kenn bañ a manqué et tout. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, parce que ay ndaw lañ te ñëpp bàyyi nañ seen yitte, ñi bàyyi seen liggéey, ñi bàyyi yëpp. Ñu sëñ Touba ñoruñu, ñun ay yaay Fall lañu. Sëñ affaire sëñ Bamba dong moo mën a bàyyi suñu yitte yëpp ñëw. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla képp ku fi ñëw indi fi soxla, Yàlla na ko suñu borom fajal. Yëg-yëg rek, mbégte bi, xam nga moom weeru safar boo ci nekkee mbégte ngay àndal. Instant yi jamono dañoo toll foo xam ne amatul njaago, amatul dara, ñëpp sëñ Bamba moo leen ñor. Di ñaan Yàlla loolu rek fierté la, nekk ci koñ njaago yi nekk fi nga xew sëñ Bamba xew la, ñëpp bàyyi lépp ñëw, loolu fierté la. Ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp gën a booloo rek, incha allah.
Jërëjëf Salixaat, gis nga ko tey ñu ngi ci ruq yu sedd yi, tubaarikàlla, lépp neex na, lépp doy na. Jege si séeréer xawaa, yaa ngi ci jàmm? Xawaa, nooy dundee safar gi, ban mbégte nga ci bég?
Ah, kontaan man tant que man daal damaa kontaan, safar gi neex na, xaw ma sax lu ma wax ndax mbég. Waaw, sedd na guy.
ndax sa xol sedd
Sëñ Bamba moom yokkute rek, waaw, yokkute rek. Loo def tey moom day gën a bonus bi, day gën a yokk. Ndax biñ dalee commencé safar ba léegi sax ñu ngi ciy gën a gis suñu bopp. Chaque année maanaam day gën a baax daal, incha allah. Di ñaan Yàlla rek ñu fekke ko tal ak wér. Waaw, chaque année kenn bañ a manqué, alhamdulilah.
Jërëjëf Salixaat, ci kanam tuuti ñu duggaat wanaat leen yeneen ruq ak yeneen baax baax léegi léegi.
Merci beaucoup.
Ay ci salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ne ñoo saxoo di seetaan Univers Info. Tey nag damaa jël place Salixaat, may présenté, waaw, ndax kër gi nee naa la dama fi gan, ndax borom sama xarit la. Tubaarikàlla, tey ñu ngi nekk huitième édition bu safaru Daaru Xan, ñu ànd ceeg Médoune ak waa Daaru Xan gi yëpp. Man moom damaa jëlale sama bos Médoune. Tey ñi def safar, rawatina ñi yàgg koo def ay at, mais ren dafa spécial, parce que li mooy spécial mooy dafa am kenn ku nekkoon ci ñun, ku fi manqué, ku fi bàyyeekoo, nekk mag ci yow, nekk mag ci ñun, bokk biir Daaru Xan. Heure bi daaw fekkee woon na ko, ren fekkeewu ko. Ñu koy ñaanal. Bokk na tey ci li tax ñu wàccee kaamil, bokk na tey li tax ñu defal ko panneau bee di ko rendre hommage, parce que nit ko spécial la woon ci ñun. Mais laata ñu ciy dugg, damay jox Médoune nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci nga ki nga xamante ni tey moom la ñuy rendre hommage.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Sakar, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar suñu yaay Fall bu ñaaw bi, macha allah, di ziar soxna Naatu, di ziar aussi waa Daaru Xan, di leen ziar bu baax a baax a baax, jiital ci ziar ji nag suñu jëwriñ Ismaïla Ndiaye, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak ñi mu àndal ñëpp ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Yow it di la ziar bu baax ci sa taxawaay si ñun, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom yàgg nañoo ànd ak yow liggéey bi, te saa buñ ci jubee rek maanaam da nga ci jëf jëf ju rëy ànd koog ñun. Waaw, loolu daal lañ doon nuyoo di taaxaru daal leneen daal, waaw.
Waaw, tey ñuy rendre hommage sa mag, suñu mag sax laay wax, suñu mag Abdou Khadir Diop, nga xamante ni jàmbaar la woon ci safar gi. Ku wax safar gi tey doo ko ci génnee. Tey bu Yàlla dogalul woon dogal bi, mi ngi fi ak ñun tey, nekk fi tey. Looy wax waa Daaru Xan yi nga xamante ni dañoo jël initiative pour rendre ko hommage?
Waaw, di ci am contentement rek, parce que nit la woon koo xam ni kenn la woon, ñun ñëpp xam nañ ko, yow xam nga ko, man xam naa ko. Maanaam seede bi benn la. Li mu bëggoon mooy li ñu def nii, mooy di booloo, di jaxasoo, di ànd, di liggéeyal Yàlla. Loolu moo nekkoon objectif am, loolu moo nekkoon bëgg-bëggam. Kon nag bu Yàlla dogalee tey dogal bi ci moom, dañ koy nangu. Buñ ko nangoo nag, duñ def lu dul santee ko Yàlla. Loolu moo sabab nag waa Daaru Xan àndee bis bii jagleel ko ko, ni ko moom dana ànd ak ñun ci liggéey bi, amoon ci taxawaay bu am solo nag, wax dëgg Yàlla. Loolu rek moo sabab li daal.
Waaw, mais ba nga yëgee ni tey dañ koy rendre hommage, parce que nit bàyyeekoo nañ ci koñ, kenn yëgu ko. Tey bu waa Daaru Xan xëyee xëy ne dañ koy rendre hommage, lan nga yëg?
Waaw, boobu moom nekkul lu mbetteel ci ñun, ndax jëmm ji ni mu meloon la. Wax dëgg Yàlla, ni mu meloon ci ñun, rakk lañ ci moom nag, mën nañoo seede ci moom. Waaye nit nag du xebet ki nga xam ne moo jege, moo ko jege. Waaye mën nañoo wax ci moom lu baax comme ñi ko ñeneen ñi di waxee, ndax kenn ku ne si ñun am na fu mu jaar ak yow foo xam ne yow xam nga ni jaar na ak yow foo xam ne fu baax la. Kon bu ma déggee waa Daaru Xan dañ koy def, ñu ànd ko, yow nga bokk ci, ma bokk ci, ñun ñëpp ñu ànd ne dañ koy rendre hommage, kon dañ ci ànd ak mbégte. Wax dëgg Yàlla, dara bettuñu si daal, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal nag fa mu tëdd, Borom xaare ko àjjana yi gën a kawe. Ñun ñi fi des, suñu borom saxal ñu si lu baax ak lu jub ba keroog ñu koy fekkee.
Waa, dajale mbooloo yombul, ba tax daayira yi sax dañuy am problème. Lan mooy secret Daaru Xan ba chaque année ñeneen ñi nga xam dëkkuñu biir Daaru Xan sax ñëw di participer ci safar gi?
Waaw, question boobu su ma yow juma jumul sax mun nga ko tontu, ndax doomu Daaru Xan nga, xam nga li fi ne, xàmmewuñu njaago bi ak leneen bi. Daanaka ñun ñëpp bokk benn la, bañ na ko ba Daaru Xan bokk benn lañ ñuy woowee. Boo xoolee mbooloo mi li fi daje yëpp bokkuñu sëriñ du dara, maanaam bis bii moo leen di dajale. Kon yow secret boobu mun naa la koo delloowaat, laaj boobu yow nga tontu ko, xam ne Daaru Xan ni muy doxee gënuma la cee xam dara, ndax fi nga juddoo, fi nga yoroo, macha Allah, ba tekkee fi, macha Allah. Te ñu ngi lay ñaanal nag, wax dëgg Yàlla, nga gën a jëm ca kanam, ndax sunu rakk la, mais maanaam yëgul boppam ci lu mu ne. Wax dëgg Yàlla, loolu dañ koy seedewaale, ndax nit moom wax sa baaxu morom wàññiwu la dara. Ñu ngi koy ñaanal li mu mën ren, Yàlla na mën lu ko ëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, dañoo gis ne fii am na ay catholique, am na ay musulman, mais bu safar gi jotee da ngay gis sax catholique yi def ay tisetu Jésus, def Serigne Touba ci ginnaaw. Léegi loolu lan la, lan lay tekki?
Waaw, li ma ciy wax mooy kii di ñëw, jëmm ji, maanaam moom chrétien la, kenn mënu ko ci safar gi. Chrétien la boo xam ne nii safar gi ñoo ko yàgg ànde. Yow mën naa ne li may wax yaa ma ko gën a xam, yow soxna Sagar, ndax moom njaago la, waaye kenn mënu ko ci bis bi. Barki sëñ Touba, moom ak Bagas ak Moser ak Félix, ñooñu noonu kenn mënu leen ci liggéey bi, ak Kasin, suñu limee dañuy juum, ak Mbay, ñoom ñooy séddale boisson yi fii. Kon dañ koy bàyyi moom, yow nga laaj ko, bu ko defee mu am lum la kii daal.
Jean, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, soxna Sagar.
Jean, ñu gis seen taxawaay ci safar gi, donte bokkuñu diine, mais dafa mel ni ñoo bokk ngëm-ngëm. Boo ñëwee, man li ma jaaxal bi Daaru Xan, doo xàmmee kuy njaago bi ak kuy jullit bi. Ba tax na safar gi ngeen di def seen tisetu Jésus, def Serigne Touba ci kanam.
Waaw, secret bi du dara. Ginnaaw buñ la nuyoo, di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ni yow nit ku baax. Voilà, Daaru Xan nag dafa baaxoo leen, dafa am loo xam daf fee am muy dialogue islamo-chrétien. Voilà, dialogue islamo-chrétien nag buñ koy wax, muy musulman ak chrétien dañoo duggante, te boobu ba léegi ñaawul. Mu dalee ko suñu grand frère yi ba wàcc si ñun ñii ñëpp suñuy grand frère lañ. Tey bu leen neexoon ne duñ ñu xajal ci bis bi, mais dañoo jox suñu wàccuwaay, jox ñu suñu cër ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Voilà, ñun amuñu lu dul contentement bu rëy quoi. Dañuy teg ay 17 mbana, génne 3 mbana, ne 3 mbana yi pour chrétiens yi la. Chrétiens yi nekk ci koñ bi lañ koy séddale. Foo duggee ci koñ bi fu mu ne nii actuellement, chrétiens yëpp dañuy toog xaar mbana yi pour ñoom séddale ko seen biir. Mu doon affaire bu nga xam ne satisfaction bu rëy lañ ci am, am ci contentement bu rëy. Ñun Daaru Xan, Daaru Xan daal laf set, man dama mënul wax. Yow xam nga sax xamoon.
Kon gis nga sa bopp ci safar gi bu
Gis naa ci sama bopp bu baax, dinaa jërëjëfe Serigne Touba.
Waaw, déggal loolu. Kon jërëjëf Serigne Touba. Waaye Salixaat, nañ dem. Nañ àndandoo, bu ko defee ñu génnee li gën a riis ci safar gi, ñu génnee li nga xamante ne mooy kuréel gi. Tubaari kàlla, gis ngeen ko, ñu ngi jàng xasaay te ci alxuraan lañ ko njëkkee. Dañu wàccee kaamil ngir woy dawlu bi nga xamante ne moo fi manqué. Babacar. Babacar.
Woy dawlu boobu fi manqué sa lan la woon, ndax jigéen ñaar la woon?
Seen kër laa yaroo. Moom mii di wax ni magam la, ñoo bokk ndey ak baay, moom Medun. Seen caatu kër laa doon àndal. May xale ne fa. Lekk buñ fa teg lekk naa ko, naan buñ fa teg. Fi rakkam di tëdd fa laa doon yendu di tëdd suba.